Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
وثقت برب العرش ذي الجود والعافية.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamaani ala sayyidil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ñoo ngi tàmbali sunuy kàddu ci turu sunu borom, di ko sant moom mi borom bi ndefi, di julli di sëlmal ci sangu ñu Yàlla yónni ci mbindéef yi ak i ñoñam ak i saxaabaam mboolem seen. Ginnaaw loolu, ñoo ngi nuyu waa daara yi salaatu ala nabi, nuyoob islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu am mbégte ñëw ak yéen ci lenn ci njariñ yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Danañ njëkk indi lenn ci ay hadis rek yoo xam ne day soññee di ñaaxe ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla alayya salaatan sallallahu alayhi biha ashran. Ku julli ci man benn yoon, Yàlla julli ci yow 10 yoon. Xadis bi Muslim moo ko nettali. Boo jullee ci yonent bi benn yoon rek, Yàlla julli ci yow 10 yoon, te genn jullit Yàlla rek mën naa defar lépp doomi aadama bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: na ngeen julli ci man, seen julli ci man seenu yokkute la, te dañ leen koy fulal ak ful. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: sallu alayya fa inna Allaha azza wa jalla yusalli alaykum. Julli leen ci man, bu ko defee Yàlla julli ci yéen. Nee na: bu leen def sama bàmmeel xiit feet, te na ngeen julli ci man, fu ngeen mën a nekk julli ga day agsi ci man. Laa taj'alu xabri iida wa sallu alayya fa inna salaatakum tabluxuni aysu kuntum. Fu ngeen mën a nekk rek, bu ngeen jullee ci man, julli gi agsi ci man. Yonent bi waxaat na ne: haysuma kuntum fa sallu alayya fa inna salaatakum tabluxuni. Fu ngeen mën a nekk, na ngeen julli ci man, julli googu dana agsi ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat na ne: inna lillahi malaikatan sayyahiina yuballiquuni an ummati salaam. Yàlla am na ay malaaka yuy wër di ma jot lil nuyu gi ma sama aw xeet di nuyu. Buñ jullee ci yonent bi ba sëlmal ci moom, ñu jot li ko. Boo ne assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, malaaka yooyu jot li ko. Boo ne allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim, ñu jot li ko. Ba tey yonent bi nee na: képp ko ñëw ci sama bàmmeel, soo jullee ci man ma dégg ko, soo soree nag, julli googu dañ ma koy jottali. Man salla alayya inda xabri sami'tuhu wa man salla alayya xaa'iban bulaqtuhu bulixtuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min ahadin yusallimu alayya ila radda allahu alayya ruhi xatta arudda alayhi salaama. Amul kenn ci yéen ku may nuyu lu dul Yàlla dolloo ma sama ruu ba ma delloo ko nuyoo. Boo ne assalaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatuhu, ñu delloo yonent bi ruuxam, moom itam mu fay la nuyoo boobu. Allahu akbar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: damaa dajeeg Jibril, mu ne ma: man daal maa ngi lay bëggal ne sun borom nee na ku jul ku la nuyu sun borom nuyu ko, ku julli ci yow sun borom julli ci moom. Beneen addis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: Jibril dikkal na ma, daal ne ma: yow Muhammad, amul kenn ci saw xeet bu julli ci yow lu dul Yàlla julli ci Lu dul 70 malaaka julli ci moom. Jibril daf maa dikkal na ma: yow yonent bi, amul benn, amul kenn kuy julli ci yow lu dul 70,000 malaaka julli ci moom. Te 70,000 malaaka nag, kuñ julli ci yow nga bokk ci waa aljana. Kon foofu doy naa yem ci xadis yooyu, waaye ñu ñëwaat ci beneen anam. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ koo digle ak waxtu wu mën a doon, waxtu woo ko defee baax na. Te it ñu rafetal julli gi, te dañoo xemem teew jataay yi ñuy julle ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te bokk na ci liy màndargaal ne nit ki mi ngi bokk ci ahlu sunna, mooy baril gu muy baril lu muy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Baril looy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama màndarga la ci ne yow mii da ngaa sopp yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Te it kuy julli ci yonent bi, malaaka yi dañuy julli ci yow. Julli ci yonent bi moo nekkoon canuk Aadama gi taxoon Xawaa leew ko alayhim assalaam. Canul maam Aadama ci Xawaa moo nekkoon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon mi ngi noonu. Julli ci yonent bi nag ñu ngi ko digle ci atum ñaareel bi ci gàddaay gi. Am na ñu wax sax ne wa xiila fi laylatil israa, am na ñu wax ne ci guddi rajaan ga la. Kon boo demee ci téere bu ñuy wax wa fi fadli Shahbaan li Ibnu Abi Sayfil Yamani, nee na weeru Shahbaan mooy weer wi nga xamee ne ci la ñu digle julli ci, wala ci la aaya bi nga xam ne mooy digle ci ñu julli ci yonent bi ci la wàcc. Te mooy inna Allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ya ayyuha alladina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis boo xam ne ñu ngi ko jëlee ci Ibnu Umar ak Abi Hurayra, ñu wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: julli leen ci man, kon Yàlla julli ci yéen. Kon mi ngi noonu. Kon ku ñu wax Abi Zarin nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk na ma may julli yoor yoor, ma saqoog jullik yoor yoor su ma nekkee ci tukki ak su ma tukkiwul, naa sàlloog jullik yoor yoor. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk na ma bu ma nelaw mukk te julli ma witar, safaak witar. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénk na ma ma sax di julli ci moom. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na, te loolu dañ ko fekk ci alxawlul badiix, na ngeen bari lu ngeen di julli ci man, ndax nee na lu njëkk li ñu leen laaj ci bàmmeel mooy man. Kon na ngeen baril lu ngeen di julli ci man. Kon loolu yëpp day tegtale ngëneel yi nekk ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon saa yoo jullee ci yonent bi rek, sun borom julli ci yow. Kon foofu doy naa yem ci bunt bi, beneen yoon ñu dellusiwaat insha Allah. Ibnu Hata radiyallahu anhu nee na ku julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama, Yàlla fegal ko problème mu àddina ak alaxira, njàqare àddina ak alaxira. Waaw, kon nag ku julli ci moom 10 yoon nu muy mel? Ku julli ci moom 10 yoon nu muy mel? Nett leen ci hadis boo xam ne bi isnaadin jayyid saxiix ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mas naa ñëw, ñu gis ci kanam gi mbégte. Nit su bëggee day feeñ ci kanamam, nekk su mere. Mu ne Jibril daf maa dikkal léegi ne ko: yow Muhammad, xanaa doo gërëm ku julli ci yow benn yoon ci saw xeet, Yàlla julli ci moom 10 yoon? Amul kenn ci saw xeet ku lay nuyu lu dul Yàlla nuyu ko 10 yoon. Kon mu ngi noonu.
Kon julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, loo ci def rek mu del siwaat ci yow. Ibnu Mas'ud radiyallahu anhu nee na ki gën a yey ci nit ñi yawmal qiyaam, ki gën a yooy ci nit ñi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ëpp lu mu julli ci man. Sallallahu hadis la boo xam ne Ibnu Mas'ud moo ko nettali, ki gën a yey ci man yawmal qiyaam mooy ki ëppoon lu mu julli ci man. Hadis bi Buxaari nett na ko, ak Tirmisi nett na ko, Ibnu Hibaan nett na ko, ko dem ci Ihya Ulumuddin da nga ko fekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci hadis boo xam ne An-Nisaa yu génn na ko ak Ibnu Hibaan ak Alxaakim ak ñu dul ñoom. Yonent bi nekk ko julli ci sama xeet, ku ci julli ci man ñu bindal ko 10 jëf ju rafet. Saa yoo julli ci yonent bi benn yoon rek, benn yoon bu ne bindal na ci 10 bienfaits, faral la ci 10 bakkaar. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne aksiru salaata alayya fa inna salaatakum alayya maxfiratan li dunubikum watlubu lil darajata rafiha wal wasila fa inna wasilati hinda rabbi shafaati lakum. Dee leen bari li ngeen di julli ci man, seenu julli ci man day tax sun borom jéggal leen seen bakkaar. Maqaam wa ñuy wax ak darajatu rafi ak wasila, na ngeen ma ko sàkkul. Sama wasila googa sama borom nag mooy sama gram mu ñeel leen. Loolu Ibnu Asakir nettali na ko. Kon mbokk yi, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi noonu, ay ngëneelu kese kese la, ay njariñu kese kese la. Foofu doy naa yem. Boo demee sax ca téere ba ñuy wax Fathul Xafaar, muy téere boo xam ne julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek moo ko tax a jóg. Sëñ Tubaa defar ko ci bi muy nekk Tubaa ci atum 1312, nga xam ne ci déwén sa la sëñ bi dem ci géej gi. Xasida googu da nga fekk sëñ Tubaa di julli ci yonent bi ne Yàlla na nga julli ci yonent bi nga xam ne julli ci moom min maahiyatil awsaar, day far ay bakkaar. Kuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama da nga dem ba doo dese benn bakkaar, da lay jéggal sa bakkaar yépp. Julli ci yonent bi loola moom dafee gaaw fóot nit ba mu set wecc, génn ci moom iñaan, génn ci moom bañ julli ñi, génn ci moom rëy, génn ci moom ngistal, génn ci moom xeetu jikko yu ban yépp. Nga xam ne xol am na lu mat 50 gàkk-gàkk ak juróom wala juróom benn. Mboolem feebar yooyu nga xam ne day dal feebaru xol, day dal xol, mboolem feebar yooyu yëpp julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy dindi. Kon sëñ Tuubaa nee na julli ci yonent bi mi ngi bokk ci min maahiyaatil awsaar. Xasida gu nag xasida gu yéeme la, gu gaaw ci àggal nit ki ci suñu borom, muy Fathul Xafaar. Kon mbokk yi, mën nañoo yem fii ba beneen jot, ba beneen yoon ñu dellusiwaat ak yéen ci ngëneel yi nekk ci julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.